Mbokk yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yal na nu Yàlla boole jégal. Dellu di ndokkeel bokki jullit yépp ci bis yi nu toll. Nu xam ne suñu boroom yoorati nanu yërmandeem ak njëggalam ak ku njotam ci sawara. Ku raxas ndabam taataan mu sottil ko ko ca. Yal nañu dimbali ba ñu mën koo joxe ni mu ko santaane, ba ñu duy ca ba feesal dell. Muy bis yoo xam ne suñu boroom moo ko tànnal jullit yi ci at mi, muy ay fan, 30 fan. Daanaka nag genn wàll gi lee mu dem. Ay wajile ku càggante daloon wala ñàkk xam ba mu teg ko fii ci kaw loxoom, na xam ne daanaka genn wàllu weer dem na ci dundam te du dellu si waat. Koo xam ne it mi ngi doon góorgóorlu, ñoo ca bokk yam mook kooka, na fexe ba taxawaay ba mu ca amoon mu yokk ko, ndax la dem dem na te du dellu si waat. 10 fan ak lim teg ci koorug ren du ñëwaat ci àdduna. Kum rëccoon ndax càggante, na gaaw um, na gaaw um. Bokk yi dañuy sa fàttali saa su nekk ne ab jullit, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, daa war di tànn li ko Yàlla tànnal. Su tànnee la ko Yàlla tànnal, kem kàttanam nekk ca ci biir loolee Yàlla tànn nag, mën na caa tànnaat. Waaye bu mu jël xelam mu jub wala xelam mu rafet képp dendale ko tànn ko suñu borom. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Kon koo xam ne càggante da ko daloon ci 10 fan ak nangam yi weesu, wala bakkanam rëcc ko, bakkan bu faraw, mooy ko kook lu neex bakkanam neex na ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Na gaaw wëlbatiku li des ci weer wi, mu jéem koo màngal màng, jéem koo dundal, ndaxte lee Yàlla man koo faral la weesu. Lii càggante la, leen la ñàkk xam la woon. Weeru koor day tax a dem aljanna, moo ci gën a gaaw. Bu ma ko mënee yaatal sax, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadiisu Abi Umama, nee na day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg nga digal ma lool, su ma ko defee dem aljanna. Mu ne ko: deel faral di woor, deel faral a woor. Nee na mu dellu siwaat ne ko: dama bëgg nga digal ma lool, su ma ko defee dem aljanna. Mu ne ko: soo mënut di woor, wooree ci at mi it, weeru koor wala fi fekk woor ko, su boobaa mën nga dem aljanna. Waaye safaanub woor weeru koor mooy ñàkk caa woor benn bés, wala tàng na rek mu sàcc naan, sàcc lekk, defe ne kenn gisu ko. Am na ku koy gis, am na bët bu rëy bu koy gis, boo xam ne du xef, du gëmmentu. Man la taaxuduhu sinatun wala nawm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dog ci weeru koor bis boo xam ne moo ko ca jublu, amul ngànt lu ko sharia may mu dog, ñu xamal ko lim def mu tiit um, nee na su wooroon li des ci àdduna bi yépp itam du tax mu jot bis boobee, ndax bis ba dem na tudd dellu si waat. Li ma jëkk wax mooy Abi Umama daf ne: ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni ya rasulallahi bi amalin yudxiluni aljannata, fa qaala alayka bisawm, mooy di woor wooree, fa innahu la adla la, amul lenn lu mel ni moom ci.
Ci lu gën a gaaw yóbbu nit aljanna. Mu dellu dellusiwaat fàttali ko ko, dama bëgg nga digal ma lool, su ma ko defee dem aljanna. Mu ne ko alayka bi siyaam, boo munut di woor wooree it, saa bu weeru koor wi ñëwee na nga ko woor. Kon fa innahu la adla la, amut lenn luñ koy dendaleel lu yóbbu nit aljanna. Waaye bi ma mujj a wax, dog ci weeru koor te amul ngànt lu sharia nangu, man aftara yawman min ramadana fi gayri ruxsatin raxasaha allahu lahu lam yaqdi anhu siyaama dahri kullihi wa in saamahu. Moo tax ci koor lañuy xamee màndargay ragal Yàlla dëgg. Ragal Yàlla, ragal ak tiit ak jàq, lu ci nekk ak ab tolluwaayam. Yàlla gisu ko si ci seen di rët wala ngay tiit, du ku ñuy gis ak bët. La tudrikuhu al absaaru wa huwa yudriku al absaara. Waaye ku ñuy ragal la mooy déet, moo ne déet kat déet la. Des na ko jàng ci koor bu baax. Wéet ci sa barab, looy lekk ne fa, looy naan ne fa, yow daal nga ne fa. Dem ba sam xel jëm sa nga ne déet, Yàlla kat moo ne woon bëccëgu weeru koor nañu ko woor, te ab jullit laa teg fa. Bokk yi, loolu ku ci jàngewut du mokkal dara. Bu fekkee nit ñee ko tax di def, bu gisee nit def, bu gisul nit bàyyi, doxagul. Waaye des na ci jànge it topp ndigalul Yàlla, loo xam ne doo ci séentu dara, moo ko sañu digle, war na ma, maa ngi koy def rek. Waaye nag ba ci gën a fës mooy not bakkan. Yii ma wax yépp, ku notul bakkanam, ku jiital bakkanam topp ca du ko man. Bokk yi, ku jiital bakkanam topp ca mënta am ragal Yàlla. Ku jiital bakkanam topp ca mënta topp ndigalul Yàlla, ndax day mel daa metti, te léeg-léeg mu toggoo loo xam ne moo gën a metti fuuf fuuf. Bu ñu jaawale nag woor ak xiifal bi ñenn ñi def, am lu leen naqari ne duutuñu lekk, duutuñu naan ba seen aajo di faju. Loolu bokkut ak woor. Woor Yàllaa koy digal jaam bi, jullit bi, mu jàpp fas ko yéene jëfe. Am na nag yu mu àndal yoo xam ne ku war a ku bëgg a woor te xam ne woor da koo war, war na ko xamlu ji. Koor am na yooyu mënu caa ñàkk. Kuy woor faw nga sàmmonteeg moom, sa koor soog a tudd koor. Waaye am na ca yooyu da koy yàq, am na ca yooyu maye nañ ko ca, am na ca yoo xam ne sib nañ ko ca. Yooyu nag lu ci nekk, ku dem fa mu dëkk, waroom xam-xam ya fa nekk te maandu tey wax lañ leen jàngaloon yam ca, mën na caa gindiku. Waaye ñaar yi nga xam ne mënu cee ñàkk daal, nga xam ne kuy woor faaw nga xam ko, mooy jiital yéene, fas ko yéene def, fas ko nga xam ne yaa ko ci jublu, defantuwoo ko ni ko ñëpp yi defe rek. Ana diw tey daa woor, ana diw tey fas yéene woor suba, diw fas na yéene woor suba, mu ne ak man kese. Waaye da nga koy fas xam ne lu la Yàlla gàll te wàcc féeg yaa ngi koy mën, du la ko wàcc. Te kat day wéet ak yow foo xam ne kenn du ko fekke, ne la ana noo ca def. Bokk yi, fii la ñuy layee ànd ak kenn ku ne ci sa pegg di la fa wéttali, soo naree wax lu dul noonu mu dëgg dëggal boppam. Waaye fi Yàlla di laaje jàmm bi, moom moo ko Yàlla daal ñoo fay nekk. Kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda, fardan fardan, par kenn. Li nit ñi bari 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 bari, kenn ku ne Yàlla dana wéet ak moom ba mu defee ne moom daal la Yàlla bindoon. Ndax la mu koy laaj du ci yàkkamti dara. Ku yàkkamti mooy ku jëm fenn, kuy jóge fii di nekk feneen, wuute nag suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye misaal ma mooy Ñu bokk lenn ndab rek di jëfandiku, kenn ku nekk lam cay yëg mën naa wuuteeg moroomam lam cay yëg. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki bàyyi yëlëb seen loxo ndax seen làmmiñ wi bëgg a dagg, ndax tàng, ndax kaani gu ñuy jàmbat. Benn ñu wax ko wala ñu bañ ko wax. Am ci kook kaani googee moo ko ca bàyyi, moom moo ko ca gënal. Am kook féeg niwuñ kaani gi ci du ko yëg, te ñoo bokk leen ndab li. Kon kuñ ne Yàlla dana wéete yow ba nga defe ne yow dong la bindoon, mën nga koo gëme ci loolu. Junjoon nañ fi keroog mbooloo mu bokk benn néeg di nelaw, kenn ku nekk ak i géntam, te jafe na nit yeewu nettalil moroomam lam géntoon. Kon boog koor a ngi nii jàllagut, ku càggante daloon wala mu fàtte wala xamutoon na gaaw um te jublu ko ca, mooy bu jiitu bi munu ca ñàkk yéene. Ñaareel ba, lépp luñ ne day dog koor nga moyu ko, bañ ko laal, bañ koo siin sax ba di ko jege ba di ko laal. Moom la sëriñ bi tënk ci yaari bayit. Siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Yeneen yami àndal, ku dem ci waroom xam-xam yam dëkkal, junj nañ ko léegi, dana ko gën a leeralal. Waaye bokk yi, ci koor la ab jullit mën a tàggatoo bay yëg ku ne ko tey ji awma lu ma lekk, mu xam li ne ci xiif. Waaye ci lay tàggatoo it di yëg ne ndekete bu aw nit ne amuñu ndox dana xam mar lu mu doon, su aw nit ne amuñu luñ lekk dana xam xiif lu mu doon, su aw nit ne ñoom gisatuñ, seen gis neexul, bu fekkee woor na dëgg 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 dana jàng ci koor damm ab gisam, du gis lu mu warut a gis. Waaye ku ñuy wax naan ay noppam neexut it dana tàggatu ci koor bañ a déglu lenn lu ay noppam warut a déglu, ak ku làmmiñam ku munta wax noona, ku munta dox, mu xam ne koor day tënk nit. Ni mu tënk seytaane ba seytaane mënta yàqal nit, ñu lay tënk nit ba mu dox, ba mu bañ a dox jëm ci lu seytaane digle. Kon xamlu yi koor war a àndal ci koor gi la bokk. Ndax nit ab jullit li muy jëf te Yàlla digal ko ko, soxlawul muy xam lu mu say amee, waaye na xam lu ci ne fam koy teg. Ndaxte lee suñu boroom man ñoo jéggal yenn yi nga xam ne dañu koy def te yëguñu ko. Yàlla nañu ko jéggal, Yàlla noonu Yàlla nangul suñuy koor te nangul ko fépp fu ko ab jullit woore. Bokk na ci nag teggi ni koor lu ci am solo la, ku am ngant lu ko sharia may mu bañ a woor, mu rus Yàlla, rus Yàlla, rus jaame Yàlla yi, bañ a lekk ñu di ko gis. Loolu jigéen ñi nekk ci biir kër yi joxe nañ ci bind. Ku ne xam na ne bari na ci jigéen ñooñ du ñu woor weer yi ba mu jeex tàkk, dana am fan yu leen dogale, waaye néew na lool nit teg bëtam ci bëccëgu weeru koor jigéen di tibb di sex, te moo ne sañoon na ko, waaye danañ ko nëbbu ba bala ngaa xam ne wóoruñu woon ci ay bis, koor gi jeex bañ na dama ci amoon ay bés. Rik ñi am ngantul woor te sharia may leen ko, sharia laa wax de, nañu rus Yàlla ci jaamam ñi te rus ko ci mbeddam mi ba bañ di coqam coqami ak naan nit ñi di leen gis. Am na ko kat doonutoon ci jullit yi la ko yóbbu aljanna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Doomam moo génn ci mbedd mi yor lu muy lekk, mu fël ko mu daanu yàqu. Ñu ne ko loo ci jublu, mu ne moom su ko soobee mën naa lekk ndax du jullit, waaye war maal jullit yi woor, ca la ko Yàlla yërëm yóbbu ko aljanna. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.